Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak njéggal, di ko ñaan musal ñu sunuy ayu bakkan ak sunuy ñaawtee fi jëf. Di seede ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ilaa yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci seetantal téere Borom bi tabaraka wa taala, ci jataay yi tafsir. Ñu tàmbalee ko woon ci suratul Fatiha, jaaree ko ci saar yi mujj ci Alquran, suratul Naas, ba ni ñu yegsee ci saar wi di suratul Aadiyaat. Suratul Aadiyaat moo war a nekk sunu bindu tey bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. Noonu la saar wi tudd, Al Aadiyaat. Dinañ xam ci laay ji jëkk lan mooy Al Aadiyaat. Ñu xam ne saar la woo xam ne ca Makka la wàccoon ci li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi, maanaam makkiya la. Waxoon nañ ci lan mooy makkiya ak lan mooy madaniya, ndax Quran dañ koy xaaj ci ñaari xaaj: li wàcc li jiitu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay jóge Makka dem Madina, ak li nga xam ne moo mujjee wàcc Alquran li tàmbalee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee dem Madina ba ni ko Borom bi tabaraka wa taala jële. Xam ne Alquran ci 23 at la wàcc. Mu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu amee 40 at la Alquran tàmbali di wàcc ca gaaru Xiraa, ba ba muy gaañu mi ngi am 63 at, 63 ans. Ci durant 23 ans yi ci la Alquran lépp wàcc, ndax Alquran wàccandoowul lépp benn yoon. Loolu bokk ci xereñu Borom bi tabaraka wa taala ak yombalam gi mu yombal lii di Alquran pour jaam yi dégg ko, waaye ngir mu sax ci xol yi ak ñu mën koo jëfe. Ndax bu ko boole woon mu ne ñum ñu wàcce ko benn yoon, dina jafe lool takk ko ci mokkal ko ak dégg ko ak di ko jëfe. Waaye Alxuraan da daan wàcc sunu xew-xew yi, Yàlla subhanahu wa taala di wàcc ay laaya muy leeral li di pas-pas, rawatina laayaat yi njëkk a wàcc ca Makka, saar yi njëkk a wàcc ci Makka bokk sa la mu ràññee ko woon mooy saxal mbir mi di mbiru pas-pas ak yeneen mbir yi daan xew. Lu xew lu ne rek, Yàlla subhanahu wa taala yónni Jibril ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu indil ko li nga xam ne mooy waxi Borom bi tabaraka wa taala di Alquran ci loola. Ana lan la ci Yàlla wax, wala lii xew, wala lii mu bëgg nit ñi def ko mooy lan? Bani Yenente bi su sallam gàddaay dem Medine, loola wëy di wàcc di continuer ba ni Alquran wàccee ba jeex tàkk, mu di 114 saar. Kon ñoo ngi ci suratul Aadiyaat ci ak tënk, te mooy fi Borom bi tabaraka wa taala wax ci téeréem bu màgg bi: bismillahi arrahmani arrahim. Wal aadiyaati dabxa, falmuuriyaati qadxa, falmugiiraati subxa, fa atharna bihi naqaa, fa wasatna bihi jamca.
Inna al insana li rabbihi lakanuud wa innahu ala dhalika la shahid wa innahu li xubbi alxayri la shadid afala yaclamu ida bucthira ma fi alqubur wa xussila ma fi alsudur inna rabbahum bihim yawma idin la xabiir. Mu di 11 laaya. Saar wi 11 aaya la. Yàlla subhanahu wa taala tàmbale ko ci bismillahi arrahmani arrahim, comme nim ko tàmbale ci saar yu bari ci Alquran, ndax benn saar rek ci Alquran moom la Borom bi tabaraka wa taala tàmbalewul bismillahi arrahmani arrahim, muy saaru baraatun min Allahi. Baraa, saar yi ñuy tuddee baraa, muy suratu Tawba. Lu dul suratu Tawba, mboolem saar ci Alquran, saar woo ci jël rek, bismillahi arrahmani arrahim la ko Borom bi tabaraka wa taala tàmbale. Firi woon nañ lan lay wundu aaya bii di bismillahi arrahmani arrahim. Firi woon nañ ko ci jotaay yi jëkk ya bi ñuy firi suratul Fatiha. Borom bi tabaraka wa taala wax ne wal aadiyaati dabxa. Waaw, bi bariwaat na luñ koy gis ci Alquran, te mooy waat gi Yàlla subhanahu wa taala di waat ci ay mbir. Yàlla waat na ci mbir yu bare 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 ci Alquran. Ci saar bi mu waat ci al aadiyaat, dinañ ci ñëw lan lay firi. Waaye ñu xam ne rek Yàlla subhanahu wa taala moom mooy waat ci lu ko neex ci ay mbindeefam, te lu mu waat rek am na jubluwaay bu tax mu waat ci loola. Am na it li ñuy tuddee jawaabul qasam, lan moo tax Yàlla subhanahu wa taala di waat ak lan lay waaj a wax, lan lay bëgg a wax ba muy waat di dëgëral wax ji. Ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala di mbindeef yi amul sañ-sañ di waat ci keneen mbaa leneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla rek moom moo am sañ-sañ boobu, moom am dayo boobu di waat ci lu ko neex, ndax moo bind lépp. Romboon nañ ci wal ASR, waat gi Yàlla subhanahu wa taala waat ci al ASR, zalika dina ñëw, wa shams wa duxaaha wa leyl. Yàlla waat ci ay mbir yu bare bare bare. Amma mbindeef bi amul sañ-sañ di waat ci ku dul Borom bi tabaraka wa taala, comme ni leen ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon gaaya, mu leen waxee ne laa taxlifu bi abaikum, bu leen gëñ, bu leen di giñ di waat ci seen baay yi. Man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Képp kuy waat ci yéen na waat ci Yàlla mbaa mu noppi. Fekkee rek nar nga sa gémmiñ gi di waat ci ku dul Yàlla, nga noppi moo ko gën, ndax bis boo ko defee bokkaale nga mbaa nga weddi Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci beneen xadis: man xalafa bi gayri llahi faqad kafara aw ashrak, faqad ashraka aw kafara, aw kama qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp ku waat ci ku dul Yàlla na yëg ne bokkaale na ak Yàlla subhanahu wa taala, wala weddi na Yàlla, waliyaadu billah. Ndax lii di waat jaamu Yàlla, waat jaamu Yàlla, ndax kii waat dafay tudd lu muy màggal, loo xam ne da koy màggal wala ku mu màggal, di jaare ci moom ak di ko seedeloo lii muy bëgg a wax ne lu dëggu la. Loolu mooy waat. Te yow jullit bi, amul kenn ku gën a màgg, ku war a gën a màgg ci sa xol bi ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ku dul Yàlla subhanahu wa taala, amul kenn ku war a gën a màgg Yàlla subhanahu wa taala ci sa xol bi, ba tax na doo waat ci keneen ku dul moom. Même Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam deesul waat ci moom.
Saa nga dégg kuy waat ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, rasulillah wala yu mel noonu, liyaadu billah, am yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndéem moom moo tere ñuy waat ci sunu baay, keneen taxul ñuy wax, du yenente, du baay, du bakkanu doom, comme ñenn ñi niñ ko waxee, du sëriñ, du keneen ku ñuy waat ko dul Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala wax ci saar wi wal aadiyaati dabxa. Yàlla waat ci al aadiyaat. Al aadiyaat, boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari pirin, am nañ ci ñaari pirin. Ñi ne Yàlla dafa waat ci ay gëléem bu ñuy daw, doole ga ñuy dawee ak son bi ñuy def bu ñuy daw, ci loolu la Yàlla waat. Am ñeneen ci mufassiruun yi, tàmbale ko ci jamonoy saxaaba yi, ñu ne déedéet, ay fas la, al aadiyaat ay fas lañ, ak nañuy dawee bu ñuy daw, bruit ba ñuy def ak son bi ñuy def bu ñuy daw, lool mooy al aadiyaat. Te loolu moom moo gën a wér, donte ne ñaar yëpp wér na, comme ni ko al allaamatu Ibn Uthaymin rahimahullahu taala di waxee, ba mu waxee ne donte ne ñaareelu pirin bi la lu ëpp ci mufassiruun yi wax, mooy al jumhur, ñu ëpp ci borom xam-xam yi bu ñuy firi laaya ji loolu lañ koy firi, mooy fas yi daw di jihaad ci yoonu Yàlla ak doole ga ñuy àndal ak son bi ñuy def, ci la Yàlla waat. Lu ëpp ci mufassiruun yi ci loola lañu jëm, waaye nee na ñaar yëpp wér na, ñaar yëpp wér na. Ndax ñi wax la dañ ne gëléem yi ak nañ daan dawee buñ jógewaan Arafa jëm Muzdalifa ak son yiñ daan def, ci la Yàlla subhanahu wa taala waat. Dabxan wal aadiyaat dabxan. Addabxu ma yusmacu min ajwaafi alxayl xiina taadu bi sur'a. Ni ko waxee léegi, mooy son bi ngay dégg ci fas yi bu ñuy daw, maanaam son boobu ñuy def, noy yu metti yooyu ñuy def ak son bi ñuy génne seen gémmiñ yi te daw bu metti waral ko, loolu mooy dabxan. Yàlla subhanahu wa taala waat ci loola. Kon dafay wane doole gi ñu àndal bi ñuy daw. Mu teg ci mu ne fal muuriyaati qadxan, teg ci li ñu tudde al muuriyaat. Al muuriyaat kadalika boroom xam-xam firi ko ne mooy bu ñuy daw fas yooyu seen tànk yi dal googu muy dal ci xeer yi, ci xeer yi. Am na xeer yoo xam ne yenn saa yi bu ñu dajee dañuy jur ay étincelle di mel ne luy tàkk. Fas yi di def loola, seen bariwaay ak doole gi ñu àndal bu ñuy daw, seen tànk yi noonu muy dalee ci xeer yooya muy jur ay ferñeent, lool mooy almuriyaat. Qadxan, qadxan mooy ferñeent yooyu ak étincelle yooyu di juddoo ci dal gi seen tànk yi di dal ci xeer yooyu. Mu teg ci mu ne fal mughiraati subhan, fas yi nga xam ne dañuy jóg di jihaar ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, maanaam armée jullit ñi ak jihaar ñiy jihaar ci yoonu Yàlla def li ñuy tuddee al igaara, mooy fal mughiraat. Fal mughiraat subhan mooy bett noon yi ak dal seen kaw, bett leen dal seen kaw, te lu ëpp suba la daan nekk, maanaam fi ñuy noddee fajar, guddi lañuy préparé wu ngir dal ci noon yi fi fajar gi di xare. Comme ni yéen ci yenn xadiis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanul dal ci aw nit mukk lu dul bu nodd jotee. Maanaam buñ daan jihaar ba tiim ab dëkk war faa dugg, daanuñu dal seen kaw lu dul dañoo déglu waxtu julli, ndax dinañ fa noddam déet. Buñ fa noddul ñu xam ne ñii duñu ay jullit, buñ déggee noddu daal di arrêté, xam ne ñii ay jullit lañ. Subhan mooy waxtu suba, kon igaara bi ci waxtu woowu lay am.
Fal mughiraat mooy fas yi ak armée bi, dal gi ñuy dal ci kaw noon yi ci waxtu wii di waxtu suba. Yàlla subhanahu wa taala waat ci loola ne fa atharna bihi naqaa, fa atharna bihi naqaa, ay atharna bi hada al-aduw wa hadihi al-igaara naqaan, wa huwa al-gubaar alladi yathuru min shiddati as-sa'yi, fa inna al-xayla ida sa'at washtadda aduwwuha fi al-ardi saara laha gubaarun min al-karri wal-farr, kama qaala al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala. Mu ne loola ñuy def noona mooy jur benn poussière, benn poussière boo xam ne dafay tiital ñi nga xam ne ñoom ñooy noon yi buñ dalee seen kaw, ak bett googu ñu leen bett muy yëkkati poussière bi. Loolu mooy fa atharna. Atharna mooy yëkkati boobu ñuy yëkkati li ñu tuddee an naqu, mu ne naqaan ay alxubaar, maanaam poussière boobu di jóg. Fa wasatna bihi jamaa, dañuy jekki-jekki rek nekk seen biir, maanaam dañuy jekki-jekki rek yegg ci seen kaw ba nekk seen biir, biir noon yi. Lii yëpp ay melal la ki mujaahiduun yi ak jàmbaar yooyu yi nga xam ne ñoo daan jihaad ci yoon Yàlla subhanahu wa taala, di war seeni fas, di yaatal diine Yàlla ji, di ko yóbbu ci fépp fu mu war a yegg. Donte ne ñun ñëpp war nañoo xam ne daanuñu jóg rek dal ci aw nit, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon na leen état bi ñuy jaar ak ñoom, ci xamal leen li nga xam ne moom mooy lislaam. Te Yàlla subhanahu wa taala moom moo dogal bind ne diineem ji di diine lislaam, te muy dëggit, jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara, moom moo war a am ci kaw suuf. Fitna warta am ci kaw suuf. Li yakuna ad-diin kulluhu lillah wa qaatiluhum xatta la takuna fitna wa yakuna ad-diin kulluhu lillah. Yàlla subhanahu wa taala na nga xare ñoom, digal Yonent bi soo sallam na nga xare ñoom ba ñu nangoo wommatu ñoom ñépp ci diine Yàlla ji, na ci coow di jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Kon loolu ndigalu Yàlla la, jaamu Yàlla leen bind, moom rek lañu war a jaamu. Comme loolu am na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwaan da leen di gaaral loola, ñépp nangu see dugg muy lislaam, ne coow ci loolu, jàmm ne ñooy, kenn du xeex ak ñoom, kenn du xeex ak ñoom. Ba ci ñii di ahlul kitaab, di yahuud yi ak nasaraan yi, mënuñu loolu, ñu imposer leen li nga xam ne mooy impôt, muy l'impôt ñu war koo fay. Ngir lan? Ngir ñu bañ a baare jullit ñi ci yoonu yaatal diine ji. Ñaareel bi, beneen noon mën naa jóge fële ñëw bëgg a dal ci kaw jullit ñi. Ko defee jullit ñi ñoom ñooy am responsabilité aar leen. Ko defee ñoom ñuy fay lempo, ñu continuer sunu yoon, bàyyi leen ci seeni diine. Yàlla daganal na lool, Yàlla daganal na lool. Kon buñ nangoo fay lempo it, duñu xeex ak ñoom, ñu daldi fay lempo. Waaye bu fekkee nanguwuñoo dugg ci lislaam, nanguwuñoo fay lempo, leen rek a fay sës, muy xare ak ñoom. Lii la Yàlla subhanahu wa taala farataaloon ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ko defee saxaaba it ci loolu lañ jaaroon. Bi mu fi jógee, Abu Bakr as-Siddiq loolu la daan dénk mujaahiduun yi fu ñu mës ci dem di jihaad, dañuy ñëw gaaral leen li nga xam ne moom mooy diine Yàlla ji, te muy diine dëgg, leeral leen li Yàlla subhanahu wa taala bëgg ci jaami. Bu ñu nangoo wommatu ci loola, ñu wëy si, ñu dugg ci lislaam. Lépp loo xam ne àq la bu ñu am ci lislaam, ñoom jullit ñëpp a ci yam. Lépp loo xam ne leen concerné ci lislaam, ñoom ñëpp a ci yam. Ñu mujj nekk, buñ duggee ci lislaam, nekk suñu mbokk. Bu loola amul, ñu nangoo fay lempo, Ñu jël ko ci ñoom, ñu koy jël ci ñoom saa su ne, te continuer li nga xam ne mooy yoonu jihaar ak yaatal lislaam. Bu loola amul nag, ci la lii di amee muy al jihaad. Donte ne ñaari façon la, dañoo loolu lañ li ma leen fi wax léegi, moom la ñu tuddee jihaad ak talab. Jihaad ak talab mooy yaatal diine ji, di yóbbu diine ji ba si la yeggee tey fi mu yegg. Ndax saxaaba yi, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam génne àddina, ñoom ñoo continuer mission boobu ba yaatal diine ji ba mu yegg fa mu yegg tey ci sow ak penku. Loolu mooy jihaad ak talab. Beneen façon bi mooy jihaad dafa, mooy jullit ñi ak fu ñu mënti nekk ci kaw suuf, noon bi bu ñëwee dal seen kaw, am nañ droit défendre seen bopp. Loolu mooy ak dafa. Waaye ñaar yépp, moo xam jihaad talab la wala jihaad dafa la, lu lislaam organisé la ba nga xam ne anarchie amu si, pëccëxoo amu si. Da ko tegali charte, benn bu si nekk dafa ami charte. Du par exemple ni ñu koy déggee ci jamono tey wala ni ñu koy déggee ci yenn kuréel yi, déedéet. Dafa am ay charte yu leer naññ ak lu Yàlla subhanahu wa taala wax ci téeram bi ak nu ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee mu leer nañ, jullit yi war a tënku ci loola, nga xam ne fawda du am, muy anarchie. Ñaar yépp ko defee loolu la jublu kon ci wax ji mu wax ne fa wasatna bihi jamaa, ñu jékki-jékki daal di yegg seen biir, nekk seen biir ñoom nooni, ñu ànd ak tiitaange gi jullit ñi àndal ak doole gi ñu dalee seen kaw. Ci lii la Yàlla subhanahu wa taala waat ci tàmbali saar wii. Comme ni ma ko waxewoon sànq nag, Yàlla subhanahu wa taala buy waat ci dara dafa am lu muy waaj a wax, li mooy waat bi. Mais lan la Yàlla subhanahu wa taala jublu ci waat wii ak lii mu waat yépp, lan la bëgg a wax? Inna al insana li rabbihi la kanuud. Kon waat yi yépp looloo ko waral. Yàlla subhanahu wa taala waat ci alaadiyaat, teg ci almuuriyaati qadxa, teg ci almughiraat, ne falmughiraati subxa, melal loola ne fa atharna bihi naqaa, muy poussière booba ñu yëkkati, fa wasatna bihi jamaa, ñu daldi ne jiix wala juux seen biir. Melal melokaan wi lam sa jublu nee na inna al insana li rabbihi la kanuud, ci juróom benneel aaya bi, ne doomu aadama day ku mën a weddi boroomam la. Doomu aadama ko mën a weddi. Mu dëgëral wax ji ci inna, te li mu jublu fii ci doomu aadama al insaan mooy al jins, maanaam mboolem doomu aadama yi lu dul ko Yàlla subhanahu wa taala defal tawfiiqu njub. Doomu aadama ku mën a weddi Yàlla la. Loolu la kanuud di firi ak laam ji mu dugal ci kanuud. Nee naa la inna dafay dëgëral wax ji. Ay kafurun li nicmatillahi azza wa jalla, ku mën a weddi xéewali Yàlla la moom doomu aadama, ku mën a weddi xéewalu Yàlla subhanahu wa taala. Loolu lu mel noonu la Yàlla waxoon ci suratul Ahzab, nga xamee ne wóolu na nit ci mu yanu li nga xam ne mooy al amaana. Gannaaw bi montagne yeeg suuf seeg asamaan yépp daw ne ñoom attanuñ ko, duñ ko yanu. Yàlla ne wa xamalaha al insaan innahu kaana zaluman jahula. Doomu aadama moom nangoo yanu lii di amaana, muy ndénkaan ak Yàlla subhanahu wa taala, mu nangu ko yanu ci loosam, te mu nekk koo xam ne ku mën a tooñ la, waaye ku réer la doomu aadama. Ndax bu fekkee montagne yi ak asamaan ak ni ñi réyee ak suuf si ñoom ñoo daw res ne ñoom attanuñ ko, duñ ko yanu, doomu aadama ne moom dina ko yanu. Ndax bu ko yanoo dina respecté loolu Yàlla subhanahu wa taala wóolu ko, ndax dina ko sàmm.
Yàlla ne doomu aadama ka mën a tooñ, doomu aadama ka réer. Ci laaya ji mu ne doomu aadama ka mën a weddi. Ànd ak loolu mu ne wa innahu ala dhalika la shahid. Doomu aadama ak ni mu mën a weddee xéewalu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla xéewale ko ba noppi mu weddi xéewal booba. Weddi xéewal nag mën na nekk ci ñàkka delloo xéewal boobu ci Yàlla subhanahu wa taala ak askanalee ko Yàlla subhanahu wa taala moom mi la ko xéewale. Mën na nekkit ci ñàkk koo taxawe ci gërëm ko moom Yàlla subhanahu wa taala ak di ko ci jaamu, bañ ko see mooy. Kon tàmbale ko ci lépp loo xam ne ni doomu aadama bi Yàlla subhanahu wa taala defal na ko ko muy xéewal, mu koy askanal borom bi tabaraka wa taala, xam ne ci moom la jóge, mu koy tudd ci làmmiñam, xam ne ci Yàlla la jóge. Ñaareel ba, xéewal gi la Yàlla subhanahu wa taala jox muy xéewalu dundu, xéewalu gis-gis, dégg-dégg, mboolem luy xéewal, xéewalu njub, lépp lu Yàlla defal ci xéewal rek nga tàggat sa cër yi ci di ko jaamu moom kese, moom borom bi tabaraka wa taala. Loolu ci shukru la bokk, ci gërëm ko moom Yàlla subhanahu wa taala ak sant ko ci jëfandikoo gi ngay jëfandikoo sa xéewal yooyu, bokk na ci cër yi la Yàlla bindal ci di ko jaamu moom kese, bañ koo bokkaale ak dara. Waaye bis boo ko weddee moom Yàlla subhanahu wa taala, yow gërëmoo xéewal yooya Yàlla bind la nga di jaamam, mu defal la lépp lu mu la defal ci ay xéewal, ci sa cër yi, sa gis-gis, sa dégg-dégg, ngay dox ak say tànk, am ci say moroom yoo xam ne tey Yàlla subhanahu wa taala xañ na leen lenn ci xéewal yi mu la defal te mu mag lool. Am na ñoo xam ne tey xam nga lan la ñu mébét? Yàlla defal leen ñu mën koo sujuudal, moom mënuñoo sujuud, dañoo paralysé par exemple, tëdd ci ay lal wala ay chaise yoo xam ne mënuñoo yëngal lenn ci seen cër total, amul benn cër bu ñu mën a yëngal, lépp lu ñu def dañ leen koy defal. Kenn ci ñoom nee na man li bi ñu ko laajee lan nga gën a mébét, lan nga gën a bëgg, mu ne Yàlla bu ko defaloon tey ay cëram, maanaam mu mën koo jëfandikoo, sujuudal ko rek la bëgg. Maanaam jéem bi mu teg ko ci kaw suuf, ne ko rëpp ci suuf ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala ak gërëm ko. Allahu akbar. Yow tey Yàlla subhanahu wa taala maanaam xéwal yooyu yëpp mu defal la ko, waaye taxawoo ci sant ko ak gërëm ko ak jaamu ko moom kese. Nga gis ci jaam yi ñuy bokkaale ak moom Yàlla subhanahu wa taala, ñooñu gërëmuñu Yàlla subhanahu wa taala, dañoo weddi xéewalam. Dañuy dugg ci laaya ji Yàlla wax ne inna al insana li rabbihi la kanuud, inna al insana li rabbihi la kanuud. Doomu aadama ak a mën a weddi boroomam, mbaa boo ko bokkaalewul it xéewal yim lay defal nga koy utiliser ci lu xaraam. Imma sa tànk bii nga jël ko di dox ci lu xaraam, wala sa loxo bii nga koy jëfandikoo ci lu xaraam, wala sa làmmiñ wii nga koy wax ci lu xaraam, sa gët yi nga koy xool ci lu xaraam, sa mboolem cër yi, bis cër boo ci jëfandikoo rek ci lu xaraam, yow gërëmoo Yàlla subhanahu wa taala ci xéewal boobu mu la defal, waaye danga ko see mooy. Mu ne ànd ak loolu, wa innahu ala dhalika la shahid. Wa innahu, damir bi nekk maanaam moom kan la ci jublu? Borom xam-xam am nañ ci ñaari wax. Ñenn ñi ne ci Yàlla lay dellu, ne moom Yàlla subhanahu wa taala ku seede la xéewal yooyu mu ko xéewale, ak moom jaam bi weddi gim koy weddi, moom Yàlla taxaw temm ci seeda loola. Am yeneen ci mufassiruun yi ne déedéet, moom doomu aadama bi dafay weddi Yàlla subhanahu wa taala, du ko sant ci ay xéewalam, te moom xam na xel ne lii ci Yàlla la jóge, ku seede la lépp lu ko Yàlla di defal, mu taxaw di ko seede, xam ko, waaye du ko delloo boromam tabaraka wa taala.
Innahu ala dhalika la shahid. Kon am na ñaari pirin. Waaye al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala dafay waxaat fii ne wassawaabu an al ayata shaamilatun li hada wa hada. Li wér mooy ne laaya ji dafay ëmb lépp. Aaya bi ñaar yépp la ëmb. Mooy lan? Fallahu shahidun ala ma fi qalbi bni aadam wa shahidun ala amali. Yàlla subhanahu wa taala ku seede la loola nekk ci xolu doomu aadama bi, ku seede it la ay jëfam. Yàlla gëmmut nelaw, lépp li ngay def suba ba ngoon mi ngi koy seede. Defal na la xéewal, wërsëgal na lim la lay wërsëgal, gërëm nga ko, mi ngi seede. Weddi nga ko, mi ngi seede moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wal insaanu aydan shahidun ala nafsi. Doomu aadama it seede la, ndax même cër yi la Yàlla booleel ay seede lañ ci yow. Moo tax ëllëg yowm alqiyaama Yàlla subhanahu wa taala buy wax ak doomu aadama bi ci ni mu nekkee woon ci àddina, doomu aadama bi di lay, di lay, di lay, ba Yàlla kaste aw làmmiñam, ba làmmiñ ba moom dootul mën a lay. Cër yi ñooy seede, cër yi ñooy seede. Gët yi naan man maa daan xool nangam, nopp yi naan maa daan déglu nangam, loxo yi naan maa daan def nangam ak nangam, tànk yi naan maa jëmoon place sangam ak barabu sangam ak barabu sangam. Wa qaalu li juludihim lima shahidtum alayna? Qaalu antaqana Allah alladi antaqa kulla shay wa huwa xalaqakum awwala marra. Yàlla ne bis ba ñuy wax seeni cër yi, lu tax ngeen di seede contre ñun? Maanaam yow doomu aadama bi da nga jàpp ne sa cër yi, maanaam sa loxo yeeg sa tànk yeeg sa nangam ak sa nangam, yow yaa ko moom, ba lu neex nga def si. Ñuy seede si sa kaw contre yow, ñu naan lu tax ngeen ñuy def nii? Ñu naan Yàllaa ñu wax loo, antaqana Allah, Yàlla moo ñuy wax loo. Kon doomu aadama bi kuy seede la ci kawam, kuy seede ay jëfam la. Yàlla subhanahu wa taala teg ci ne wa innahu li xubbi alxayri la shadid. Wa innahu, moom doomu aadama bi encore, moom nit, li xubbi alxayri la shadid, ku bëgg alal la, bal bëgg ko bëggin woyof sax, waaye bëggin wu tar la bëgg alal. La shadid. Alxayru ay almaal, ay almaalu alkathir. Alxayr moo tax ñëw na ci alquran, Yàlla tudd ko ci beneen barab ne kutiba alaykum ida xadara ahadakum almawt in taraka xayran alwasiyatu lilwalidain wala ya. Yàlla ne moom moo farataal ci yéen ki nga xam ne ni dee da koo dikkal te mu bàyyi alal, xayran. Ndéem bàyyi na alal, in taraka xayran, lan la Yàlla farataal ci moom? Alwasiyatu, mu def wasiya, ndénkaane alal jooja. Lii moo jiitu woon lu jiitu ayatul almiraas. Kon li Yàlla subhanahu wa taala jublu ci xayran foofu ay maalan kathiran. Fii tamit li ci Yàlla subhanahu wa taala jublu, wa innahu, moom doomu aadama, li xubbil xayri, bëgg gi mu bëgg alal, la shadid, lu tar la. Doomu aadama ku bëgg alali àddina la. Waxaat ko ci beneen aaya mu ne wa tuxibbuuna almaala xubban jamma, ni bëgg alal bëgg gu tar gu yéeme. Kon fii nga gis ne Yàlla subhanahu wa taala bëgg gu tar la wax, bëgg gu tar. Moo tax boroom xam ne di wax ne mun al allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala ci tafsiram ci saar wi mu ne wala takaadu tajidu axadan yaslamu min alxubbi alshadidi lilmaal, amma alxubbu Ay mutlaqul xubb fa hada thabitun li kulli ahad. Maanaam bëgg alal, alal moom ñëpp a ko bëgg, mu ne kenn du si mucc. Bëgg alal, doomu aadama yépp a bëgg alal, waaye fa ñuy wuutee nee na bëgg gu tar gi, bëggiin wu tar wi ak mu jaral lu ne. Mu ne ma min insanin illa wa yuhibbu al maal. Doomu aadama boo gis xol ba am na lu si nekk ci bëgg alal. Même ñi nga xam ne dañuy wax sax ne ah diw day ku déddu àdduna la, wala diw day bëggul alal noonu, du bëggul alal, bëggul dara dara dara, am na lu mu bëgg. Mu ne lakin ashidda laysat li kulli ahad, waaye tar gi nag, tar gi si bëgg alal du ñëpp. Baadu nnaas yuhibbu almaal alladi taqum bihi alkifaaya. Am na ci nit ñi moom bu amee ay besoin am rek moom pare na si, doy na, doy loolu doy na ko sëkk. Bu amee ci alal wala ci dundiinam loo xam ne dina si faj ay aajoom, jeex na, pare na si, leneen lu si dolleeku soxlawu ko. Bal am na si ñi fi jiitu woon ñoo xam ne alal ak lu mu bari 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 daanul toog seen loxo. Alal ba ñenn ñi comme tàmbale ko ci saxaaba yi ba wàcc, bu ñu leen indilaan alal, bu ñu leen indilaan alal sa saasa lañ koy séddale jox ko ñeneen ñu ko aajowoo, ñoom nee nañ aajowuñ ko. Amoo bokkoon na ci ñoom saxaabiyul jalil Abu Dharr Jundub ibn Junaada al-Ghifari rahimahullah wa radiya anhu. Saxaabi yu màgg boobu ku déddoon àdduna la, ba nekkoon na Shaam, te ka jiite woon Shaam di Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu taala anhu, ne dinaa ko testé ndax li ñu wax ci Abu Dharr dëgg la am déet. Moom daal alal du toog ci loxoom, loo ko jox da koy daal di séddalewaat ñi ko soxla. Mu yónni benn liggéeykatam jox ko alal ju bari, alal ju baree bari. Moo doon buur bi, maanaam moo doon gouverneur Sham jamono yooyu. Bi waa ji ñëwee ci guddi gi la ko def, te dafa bàyyi ba guddi mu indil ko ko, maanaam di ko pour rek bëggoon may temps boo xam ne dina xaw a yàgg pour séddale alal ju bari jooju. Dafa bàyyi ba nit ñi tëdd sax mu indil ko ko. Muawiya radiyallahu taala anhu yónni waat ko même waa ji, ne ko na nga def noo xam ne daal du la xàmmee, bu suba teel suba teel nga fëgg buntam ne ko yow way aajo nga, maanaam da ngaa ñàkk, da ngaa soxla, na la dimbali, xool lu mu lay wax. Bi mu defee noonu si guddi gi mu indil ko alal jooju, alal ju bari jooju, moom Abu Dharr radiyallahu taala anhu. Xëy fajar, ñu julli fajar rek mu yegsi ne ko man day way ñàkk laa, dama nangam ak nangam ak nangam, amoon yaakaar fekkee ne Abu Dharr daal ne koy man day jamono jii ma toll bu ma dencoon dërëm dinaa la ko jox, bu ma dencoon dërëm dinaa la ko jox. Ndekk da koo indil loola ci guddi gi, mu ne du fanaan ak moom te am nañu ko soxla. Su guddi gi la séddale lépp ba mu jeex doog a mën a nelaw. Moo tax bi waaj ñëwee ci fajar gi fekk fa dërëm. Muawiya ne kon li ñuy wax ci Abu Dharr dëgg la, dëddoon àdduna, saxaaba yi la bokkoon. Mu ne kon am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu amee seen besoin ci li ñuy soxla, ñoom pare nañ ci. Waaye nee na am na ci nit ñi baadu nnaas yuhibbu almaal alladi taqum bihi alkifaaya, mooy xaaj bu njëkk bi. Wa baadu nnaas yurid akthar, ñenn ñi moom lu ñu am du leen doy, dañuy rënk rek, lu ñu am du leen doy. Wa baadu nnaas yurid awsa wa awsa, ñeneen ñi moom la leen sonal mooy ay chiffre. Ñoom chiffre rek mënuñ, comme chiffre yi mënoo koo jeexal, na chiffre yi di gën a kii rek, compte bi moom lu si mënti nekk loola fekk mi ngi fay xaaj rek nay dugg, bu dee ay milliards ndax mën ko mën a lekk, noo koy def. Te Te xol ba du mës a suur, nee na. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, maanaam si doomu aadama, ne bu amoon ñaari xur yu fees dell ak wurus, or, dina bëgg am ñetteelu xur. Xam ngeen xur ak ni muy yaatoo, mu fees dell ak or, du la doy. Nee na boo si amoon ñaar du ko doy, dina bëgg am ñetteel ba. Mu ne wala yamla'u faahu illa turaab. Dina dem ba yegg foo xam ne gémmiñam suuf rekk ko mën a feesal, mooy mu dee, mu dee rek ñu suul ko. Mu waxaat ci beneen xadiis, mu ne doomu aadama dafay màgget, ñaar yi di nekk ci moom, maanaam ñaar yooyu moom duñ màgget ci doomu aadama, dafay màgget di ko gën a bëgg, muy alal ak i mébét. Alal ngay gis ndeysaan dafa màgget, waaye day bokkut yenn saa di wàññi li mu yor. Kon li Yàlla subhanahu wa taala wax fii mooy doomu aadama bi ku bëgg alal la, ku bëgg alal la. Waaye mu ne afala yaalamu ida bu'thira ma fi lqubur. Waaye moom xanaa xamul bis bi nga xam ne si la ñuy dekkil li nekk ci biir bàmmeel yi. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala di fàttali jaam bi bis booba muy àllaaxira. Maanaam nekk gi nga nekk ci àddina, alalu àddina bum la këf, poyeti àddina bum la tënk ba nga fàtte bis bii. Ba tax na lépp looy nekkee ci àddina fii ak alal ji loo ko bëgg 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 bëgg, del fàttaliku bis booba. Moo tax mu ne afala yaalamu, xanaa moom xamul, ida bu'thira ma fi lqubur, bu ñu dekkilee génn li nekkoon ci biir bàmmeel yi, te mooy nit ñi. Kon mu war a jëfal loolu, mu war ko bàyyi xel ci ay jëfam, mu jël yitteem yépp def ko àddina, def ko alal, ndax loola bis bu ko defee, bis bi ko malakul mawt di dikkal, muy malaakay dee, dina rëccu, dina xam ne mboolem lu mu doon dajale ak mboolem lu mu doon kër kër yi amul njariñ ndekete, lu dul la mu jiital loon boppam ci àllaaxira du ko jëriñ dara. Bu doon pale bi gën a rafet ci àddina bi nga tabax, dañ la fay wàcce, dañ la fay génne, gas suuf dugal la ci. Kon afala ya'lamu ida bu'thira ma fi lqubur wa xussila ma fi sudur. Bis boobee nga xam ne la nekkoon ci biir xol yi encore ak ci biir dënn yi, Yàlla subhanahu wa taala da koy feeñal. Bépp yéene boo amoon yow doomu aadama, lépp loo xam ne ay jëfi xol la woon, Yàlla subhanahu wa taala da koy feeñal, koy génne, lu baax wala lu bon, la nga yéene woon lépp ak lépp loo xam ne sa xol bi loola moo sa nekkoon ci lu baax ak safaan, Yàlla subhanahu wa taala ci bis booba da koy génne, feeñal ko, comme ni ko waxee ci beneen aaya, yawma tubla sarair, yawma tubla sarair, bisub yawma alqiyaama. Borom xam di wax ne laaya ji Yàlla subhanahu wa taala daf siy junju doomu aadama bi yittoo gi mu war a yittoo xolam kadalika, lépp lu muy def ci biir xolam ak lépp lu mu say fas ak di ko téye, na nekk aw yiw, na nekk lu baax, na nekk pas-pas bu baax. Ndax même bu fekkee mi ngi nëbbu fii ci àddina, nëbbuwul fa Yàlla subhanahu wa taala, bis dina ñëw Yàlla dina ko feeñal, Yàlla dina ko génne. Moo tax Yàlla subhanahu wa xussila ma fi sudur. Lu gis ne ñaari laaya yi am nañ ak niroo gu nekk seen diggante. Ci wax ji mu wax ne day génn li nekkoon ci bàmmeel yi, li bàmmeel yi ëmboon ci maanaam ñi faatu, képp ku ñu mës a denc ci biir bàmmeel yi, Yàlla da koy génne. Noonu la Yàlla subhanahu wa taala di génne lépp lu xol yi ëmboon, lépp lu xol yi dencoon Ci lu baax wala lu bon, Yàlla subhanahu wa taala bis booba dafay leer nañ, Yàlla war a fay nit ñi. Moo tax mu teg ci mu ne inna rabbahum bihim yawma idin la xabiir. Bis booba day Yàlla subhanahu wa taala ku xam la, xam-xamam nekk xam-xam bu wér bu peeg lépp luy sew-sew, rawatina bis booba. Ndax xabiir moom Yàlla subhanahu wa taala moom moo xam lépp, xam-xam bu wér bu ëmb lépp, àdduna ak àllaaxira la. Waaye lan moo tax mu jagleel bis bii ne ku leen xam la keroog, inna rabbahum bihim yawma idin la xabiir, ne seen boroom day ñoom doomu aadama yi keroog ku leen xam la, te Yàlla moo leen mës di xam ci àdduna ak àllaaxira, ngir bàyyiloo xel doomu aadama bis booba ne donte ne fii ci àddina Yàlla subhanahu wa taala xam na la bu baax, lépp looy xëy ak lépp looy gont, lépp loo denc sa biir xol bi xam na ko. Waaye keroog nag bis bu jotee mu war koo génne, feeñal ko, wan la say jëf, ku la xam la moom Yàlla subhanahu wa taala. Fiit tudd gim fi tudd doomu aadama bi, maanaam ñépp doomu aadama yépp. Kon inna rabbahum bihim yawma idin la xabiir, dinañ ci jëlee saxal bis bii di bisub alaxira, tàmbale ko ci ba mu waxee afala yaalamu ida bu'thira ma fi lqubur. Jullit bi dafay bokk ci ponki ngëm Yàlla yi nga xam ne jullit bi mënta nekk ab jullit mukk lu dul juróom benn yooyu da ko matal, gëm gi muy gëm alaxira. Te alaxira mi ngi tàmbalee fi nit ki di génne àddina, lépp lu fay xew ba nit ñi di dekki, ak lépp luy xew ci ëttub yawmal qiyaama ba Yàlla àtte nit ñi ak jinne yi, ba ñi jëm aljana jëm aljana, ñi jëm sawara jëm sawara, ak lépp luy xew ci ñaari kër yooya, gëm ko ponk la ci lislaam. Yàlla subhanahu wa taala ci alxuraanam ji mu nettali ci lu bare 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 bari, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam mu nettali ci lu bare bare bari. Laayat yu mujj yi bokk na sa lañ say jëlee gëm bis bii di bésub alaxira, bésub fay ba, bésub xisaab ba Yàlla subhanahu wa taala di xisaab doomu aadama bi. Gëm gi ko doomu aadama bi di gëm dina def ci moom nekkiin gi muy nekk fii ci àddina ak ci lépp lu muy xëy ak lépp lu muy gont, muy bàyyi xel bis booba ci ay waxam ak jëfam. Yàlla subhanahu wa taala junju ci saar wi, rawatina jëfi xol yi nga xam ne fii ci àddina mën na am nit ñi duñ ko xam, waaye yow mi ko fas ci sa xol bi ak yéena ya nga am ci sa xol bi, Yàlla subhanahu wa taala xam na ko. Nga góorgóorlu ci defar xol booba, moo xam ci wakkirlu la ci Yàlla subhanahu wa taala ak di xemem di jëm ci moom, di ko ragal moom kese, di ko yaakaar, doo yaakaar keneen ku dul moom, di ko wéetal ci jaamu gi nga koy jaamu, doo ko boole ak kenn mbaa lenn ci sa xol bi tàmbali balaa sax ñuy wax ci génn ko ci biti ak di ko jëfee. Jaam bi góorgóorlu ci sellal xolam, di ci wéetal borom bi tabaraka wa taala, waaye lépp loo xam ne jaamu Yàlla xol la rek mu ci góorgóorlu. Bu sa jógee ci jaamu Yàlla yi feeñ, muy góorgóorlu ci saa su ne charte yi nga xam ne mooy tax Yàlla subhanahu wa taala nangul ko ak jaamoom, te xol ba pare nañ ci, muy sellal ko, mu góorgóorlu ci jaamu Yàlla yooyee di ko defee ni ko Yàlla subhanahu wa taala digalee ak ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngalee, te xam ne loola moo koy jëriñ ëllëg yawmal qiyaama. Kon saar wi, mbokki jullit yi, donte ne gàtt na, fukki laaya la ak benn, waaye saar mu màgg la ci ay njàngale yu màgg yu mu ëmb, rawatina liñ ci mujjee junj ci gëm bis bi, bis bu màgg bi, te bàyyi xel àddina. Nit ki àddina su ñàkk solo si ak lépp loo fi kurti kurti ak di kër kër yi, nga xam ne dafa war a lalu ci lenn, te mooy moo la tax a jóg, te mooy Yàlla subhanahu wa taala bind la te.
Te mooy jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara, ba bum la fàbbi alalu àddina wala poyetam mbaa mu këf la ba fàtte loola balaa nga koy rëccu. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.